Ma amul sax werante. Mu ne ma fa ñu daje woon lañ fa doon wax ay bêtises rek la. Wallahi wal Qur'aan al azim. Lettre boobu mas naa ko abal sax waa Élysée parce que dañ ko soxla woon. Boobu ba tey rek lu jot mu jël ci suñu responsabilité parce que du wàññi dara, dara la dul wàññi. Mu mel ni loolu rek it farata la, te boole koog liggéey nag, te boole koog liggéey. Am na bés ma di ci waxtaan ak góor gi, booba ci àll bi rek la nekk, booba maa nga kër góor gi Njawar Cuun, maa nga Mbooro, maa ngi bay, maa ngi bay gerte, maa ngi bay dër, lu ne maa nga ca. Ndax dama am najaay bu ma ci xiirtaloon, Alioune Kane, wallaay ndeysaan. Waaye sama tool ba woon ci kër Njawar Cuun moom noonu laa ko ñàkkee, ndax sëñ Babacar daf ma ci defal ñaan rek, ma dem sotti ko ci pax ma, pax ma génne phosphate. Loolu de kenn mësu ko gis. Mooy phosphate bi ngeen di dégg, maa ko moom, Yàlla xam na ko, maa ko moom de. Bés bu ne autorité yi ni ma sa yëf la, wallaay da nga gàttañ lu rek, ma ne ah gàttañ lu ma, dama amul doole, wax dëgg Yàlla. Bés bu ne ñu wax ma ko, am na ko fi toog sax maa ngi janoog moom, wax na ma ko bërki dem, ni ma dangay bàyyi noonu sa yëf yi rek, ma ne ko aw ma doole, donc daara la, Yàlla xam na ko. Ba ci seen ICS bi ngay gis, ah waay, li tax mu bloqué maa ko xam. Maa ko xam. Ah, Senghor dafa dem ca iranien ya ni ñu tabaxal ko dëkk, ñu commencé di dox loolu ba muy poser première pierre bi, te ci ñi mu ci jëkk waxtaanal ca la bokk. Muy poser première pierre bi, invité wu ma ci, ma gis ko mu ni daal dafa ci xelam a jaxasoo. Ma ne ko kon di dëkk bi du am. Mu ne ko parce que nag dañ ci waxtaanoon ba sore ci, waaye dëkk ba mujjul am, ndax Shah d'Iran ba dañ ko def coup d'état te moo ko waroon defaral Senghor. Mais ICS allemand yi ñoo ko liggéey projet bi, maa ko xam. Toog nañu 3 fan ca Gorée di ko liggéey, Yàlla xam na ko. Waaye mu ngoog rek, yëf yaa ngoog. Ba tax na lu ci ne danga cay dox sa wàll, danga cay dox sa wàll. Boo buñ la ràndalee it nga ràndu rek laa ci xam, ndax taalibe moom buñ ko ràndalee it mu ràndu. Waaye am na ñoo xam ni it ah léeg-léeg ñoo am kilifa gu leen protéger, du dëgg, léeg-léeg dafay am. Te góor gu mag gi dama daan wax ni ma yaay seen tuur, waaw yaay seen tuur, wallaay ndeysaan, yaay seen tuur, yaay seen tuur de. Ma ni ko ah, mu ne ma waaw, loolu nag gëm naa ko bu baax na. Mu mel ni kon taxawaay rek nag, ak di ñaan ak di liggéey, waaye lu dul priorité nag jaru ko, jaru ko de. Waaye itam dem ba nekk otage kenn du ko nangu, baaxul. Te système bi ci boppam moo baaxul, système bi moom àdduna bi moo baaxul. Waaw, da ngay gis ni boo duggee ci entreprise walla lu mu doon, dañu lay mujje jàppe otage, par force nga jaar fi ñu bëgg. Kenn mësu ko gis, kenn mësu ko gis. Man mas naa ko wax Abdou Diouf, mu ree ba tëdd ci suuf, ni ma yow daal yow yaa féex rek. Ma ni ko féexuma, li ma wax dafa am. Ma Ma ni ko parce que investir ay milliards ci mbir te boo buggee 10 millions boo ko sàccul doo ko am, loolu kenn mësu ko dégg. Ah waay, seetal loolu. Mooy système dafa soxor, dañuy def nit ñi ay otage. Te Yàlla waxoon yonent bi ni ko boo tëralee affaire monnaie rekk àdduna tukki, parce que fu muy jëm moo dul baax te du sa priorité. Sa priorité mooy jikko yi.